Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet, ñu ngi leen di ziar, di leen wàcce seen manazila. Fa tabaarakallahu, Alxaaji Jibril, ñu ngi leen di présenté Alxaaji Jibril Ka, ñu gën koo xam si xaasatul xaas. Kenn dootu ko présenté si Sénégal ak bitim réew. Macha Allah, fa tabaarakallahu, Alxaaji Jibril di sëtu Sëriñ Mansour Sy, borom daara ji, di borom xam-xam bu mag bi, borom xam-xam la asraar, ñu gën koo xam si ñaanti Alquran ak turu Yàlla. Fa tabaarakallahu, Alxaaji Jibril, ñu bàyyi la ak askan bi nga nuyoog ñoom.
Al aba wal ummahat, ayuha al mustami'una al kiram, nuqayyikum bi tahiyati al islam wa aqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp, di si jiital kilifa diine yi, di Serigne Babacar Sy Mansour ak mboolem xulafaaw yëpp yi nga xamante ne ñu ngi Sénégal. Di nuyu tamit kilifa aada yëpp, di leen nuyu tamit yéen bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen wàccal seeni manazil, di leen wax bismillah.
Macha Allah, di sëtu borom leer, sa maam kenn dootu ko présenté fii si Sénégal. Te nee nañ olof nee na la sa maam sëtu koy jël. Ñu bëggoon na nga, Xaaji Jibril, nga baaxee sénégalais yi sa xam-xam. Macha Allah, xam naa ni kenn dootu la présenté, ñu bëri xam nañ la, waaye nga gën a leeral bu baax a baax sénégalais yow yaay kan ak si lan ngay liggéey, macha Allah.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di dolli di wax Sénégal jàmm doo ko xaj, ndax xam-xam mënul jëriñ tànk jàmm amul, ndax asalaamu la diina wax. Di wax xam-xam nag jagle la bi nga xamante ni tey Yàlla moo koy def ci doomu aadama, ndax boo demee sa Alquran, wa ma utitum min al ilmi illa qalilan, Yàlla nee na doomu aadama li ma ko jox sa xam-xam lu néew la. Kon ñun suñu xam-xam bi ñu yor dañ ciy jaamu Yàlla, di ci sant Yàlla bu baax, di ci dimbali tamit doomu aadama yi, di ñaan Yàlla tamit lépp lañ ciy def rek Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ak tamit ki nga xamante ni am na aajo tamit bi nga xamante ni dëppoo na ak xam-xam bu ñu yor, ndax ñun Alquran la ñuy liggéey, donte ka sunguf tamit daañ ko liggéey, ndax loolu lépp ci xeetu xam-xam la bokk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon utlubul ilm walaw bi Siin, xam-xam maanaam donte ka sax siin la sax dem leen wuti jëg, waaye ñun lépp liy fànnu xam-xam ci ilmul lasaar Yàlla dimbal nañu, même bu ñu peegul lépp, amaana lépp li si waaye liggéey ñun yor nañ ko, ndax dañoo doon lu fi ñuy maam, dañoo jàngi, dañoo wuti tamit. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ñoo mag yu baax, suñ maam mbayka Tiwaawan duñ tudd Tiwaawan te tudduñu ko, ndax suñ Babacar moo ko yar, tuddee ko taawam, doomam doon na ko Ibrahima kam muy sam pap. Wax dëgg Yàlla ñëpp xam ko si xam-xam, mii maa Ibrahima lu mu si deful amul. Waaye lépp rek damay dellu si li ma waxoon sànq, wa maa utiitu mina ilm, ndax Yàlla boo xoolee bopp aaya ba sax maa ngay wax wa yasalunaka ani ruuxi qul ruux min amri rabbi. Kon doomu aadama maanaam mënoo jekk lu la nga am xam-xam, mënul nekk. Ak mboolem xam-xam bu munti doon tamit bu ko xeebal kenn, bu ko xeebal kenn. Kon ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax si fànnu xam-xam lépp di wàllu lasraar, Yàlla dimbal nañ bu baax a baax, teg nañ si li nga xamante ni ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Incha allahu rabbi, xam naa si kanam daañu ci gën a wax bu baax incha allah.
Tabaarakallahu Xaaji Jibril, macha Allah, kaddu yi rafet na, askan wi dégg nañu la. Fa tabaarakallahu, macha Allah, Xaaji Jibril, ki nga xam ne tey dafa am aajo pour tey jii, ndax bu ñëwee di nga ko mën a dimbali. Te gis nga ku jamono jii ku ne xam ne sëy yëngu na, ki nga xam ne tamit macha Allah dafa nekk nga xam ne jigéen la tollu si sëy, war a sëy, ndax bu ñëwee di nga ko dimbali, macha Allah, Xaaji Jibril?
Waa alhamdulilah, macha Allah, dégg naa kàddu yi bu baax a baax, fa tabarfakalla, ndax li nga wax am na solo. Jamono yi ñu toll dafa nekk jamono bi nga xamante ni lu may wax toujours rek, man ñu nit mun na yor ay milliards aajam du faj, ndax dañoo bàyyi li nga xamante ni moom lañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon, Bàyyi tamit li nga xamante ni moom mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax alquran ala taaqubi siniin la. Chaque at bu ñëw alquran da ciy wax. Chaque at bu ñëw lu bees bi si nekk alquran wax na ko. Chaque at bu ñëw la nga xamante ni tey war na say xew, alquran programme na ko lépp ba teg. Ba ci xew-xew yi jamono yi ngay gis yëpp tey alquran wax na si. Te suñu mag ñi baax ñi tamit ci alquran tamit lañ defoon seen repère. Li nga xamante ni tey ñoom seen aajo yëpp du alal la ñu yoroon, wala dañoo yoroon ay kër, du dara lu dul xam-xam dong ak alquran. Kon alquran nu ma ko mën a tuddee, lu mu munta faj amul, munta faj moom alquran amul. Ba ci cancer yi ngay gis alquran da ngay faj, ba ci mboolem feebar yi nga xamante ni tey médecin yi ñu ngi koy xool hôpital duñ ko gis, tey alquran da ngay faj. Sama loolu lu ma wóor la, lu ma wóor la. Te tamit lu si ëpp tamit testé naa ko, waaye alhamdulilah, ndax mboolem aajo man jàpp naa ne bu waay andi rek incha allahu rabbi alquran mën na ci dara. Bu fekkee nag lu ñu war a boole sunguf tamit dañ ko boole sunguf, waaye li ma si gën a wóor daal mooy alquran bi. Waaye am na li nga xamante ni tamit boo ñëwee ñun ñu lay liggéeyee leer nañu lii day ànd sunguf, leer nañu li ñuy liggéey tamit il faut tamit nga jël ismullahi azam liggéey ko si biir mu doog am nangu. Ndax am na yenn yi nga xamante ni foo nga utiliser ilmul xawaatim. Ndax maa ngi dégg jamono ji maanaam ilmul xawaatim sëriñ bi liggéey lasraar sax xamoo ko, kooku damay jàpp ni ñi ngay yàqal mooy ëpp ñi ngay defaral, mooy ilmul xawaatim. Xawaatim dafa bëre sa wute, xawaatim dafa am noo ko war a liggéeyee, xawaatim dafa ànd ak ismullahi azam. Il faut nga mën tamit mathématique, ndax xawaatim boo koy dagg dafa am buntu booy tàmbalee. Tey imagine tey xawaatimul Ghazali yu mu nekk juróom-ñeenti buntu, ñu tëggee ko si naatu la xoxakuma mii juróom-ñeenti buntu yooyu. Boo xoolee am na buntu naari yu, am na buntu turaabi yu, am na hawaa yu, ba maa ya kursi xutbu xalam yépp a ngi fi ci biir. Léegi nit bu andee aajoom da ngay xool buntu ba mu dëppoon, fekkee mahabba ñi wàllu kon sëy bu am problème, da ngay xool buntu ba nga xamante ni tey moom la dëppool, nga calculer unaas arbaa yi mooy ilmu tabia, nga jël ko calculer xool foo ko war a def, da nga ko war a suul wala da nga ko war a def fu tàng, wala da nga ko war a def si ngelaw, wala da nga ko war a def foo xam ne ndox la, wala da nga ko war a sangoo, wala ko war a takk. Mi xawaatimu jamra di xawaatimu musallas konti yu, yooyu yëpp am na. Anwaawul xawaatim moom da nga ko war a xam. Kon lasraar dafa yaatu, te boo ko xamul tamit aajo nit pour nga faj ko dana xaw a jafe. Waaye ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax ñu ñuy jëflanteel boobu ba léegi bëri na, te wax dëgg Yàlla tamit jëlewuñ ci gàcce. Ndax ñaankat boo gis doo nekk xamul dara sax bu si ñaan ki muy ñaanal gis lam koy ñaanal. Waaye ñun nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Yenn saa yi ñu dégg borom xam-xam nag wax li nga xamante ni da ngay yéemu si Yàlla, waaye su ñëw génn di ko weddi. Yenn saa yi dem nga gis ki nga xamante ni jàmbaar la, ndax man gis naa ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la, waaye lépp jaamu Yàlla rek. Nit ki lépp looy def xool sa diggante sa borom. Man gis naa ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu si wàllu dimbali doomu aadama yi, di leen wax ñi gën a góorgóorlu, gën a jàppale tamit nit ñi. Wàllu sëy yi tamit incha allah rabbi, kon li nga wax léegi rek, képp ku ñu seet si incha allah sa sëy bu amee problème wala nga bëgg soxna, incha allah rabbi si kàttanu Yàlla daañu jaar fan daan jaar incha allah rabbi ba nga am li nga bëgg si kàttan borom incha allah.
Macha allah Xaaji Jibril, dégg nañ li nga wax bu baax a baax a baax ci wàll ku am aajo ak ki nga xam ne sëyam dafa yëngu, wala ki nga xam ne toll na ci am jëkkër te mënut a am jëkkër. Tey boo seet fee Xaaji Jibril macha allah sa aajo dina faju macha allah. Waaye Xaaji Jibril, coowu jaaro bi, coow li nga xam ne lëmbe na Sénégal fa tabaarakallahu, nga xam ne bitim réew fu nekk ngay woote di commandé jaaro bi ak jaaro bi kéemtaan yu ñu ci dégg ak noo koy liggéey Xaaji Jibril macha allah.
Waa fa tabaarakallah, jaaro boobu moom lu mu mën bëri na, ndax wax dëgg Yàlla wax nañ ci waxaat, sa xam-xam la weesu lu xam-xam.
Ndax suñu maam yi wax dëgg Yàlla ñoom seen dund yëpp dañ ko def si gëstu xam-xam. Nekkul mujizaat, nekkul karaamatul ayn. Donte ka nag ñi may woo di ma laaj bëri na, ndax li ngay def dugub 3 fan mu sax, waaye lépp nañ delluwaat si la Yàlla wax ni moom mun na jël la nga xamante ni tey defoon na ko tey 6 fan def ko benn fan, waaye jàngale moo taxoon. Kon nekkul karaama, mais tur Yàlla bi ñuy liggéey si biir la, te tur bu wér la bi nga xamante ni moom moo mën a leeral ndax jaaro bi baax na. Dama koy liggéeyal ku nekk Europe tey, ñi nga xamante ne ay cadre lañu, dañ ma koy sant ma ne koy liggéeyal, ndax lu mën bëri na. Nee naa la jaaro bi nga xamante ni tey loo mënta jot mu jotale la ko. Tey boo doon xëccoo nguur, incha allahu rabbi boo ko takkee incha allah kenn du raw. Tey boo doon wuti tey li nga xamante ni tey da nga ko yitte woo lool, mënoo ko jot boobu ba léegi, boo ko takkee incha allah ñu liggéeyal la ko ak nañ ko war a liggéeyee, boo ko takkee boo demee na nga doon wut di ko jot.
Kon macha allah Xaaji Jibril, kon su ma la déggee affaire bi du jaaro kase, day ànd ak sangat, ndax dugub ji nan lay saxee?
Waaw.
Bëggoon nañ nga leeralal ñu.
Waaw, mooy lu ma la wax, ma ne jaaro bi nekkul mujizaat wala karaama boo xamante ni da ngay utiliser ay tur rawxaan wala tur jinne, déedéet. Alquran la ak ismullahi azam bu set wicc si sifaatullahi, dagg xawaati bi ak da nga koy dugalee. Ndax yenn saa yi da ngay dégg nit nga wax dara ñu jàpp ne karaama la wala mujizaat la, waaye yooyu yëpp amul solo. Lan moo am solo mooy aajo doomu aadama yi faj. Tey bëri na sëriñ ciy def karaama tey si télé bi, nga gis ñii ay xotti biteel, nga gis ñii di def ay luxus ak ñeneen ak maanaam daal xeetu karaama bëri na. Tey def ndox meew, yooyu yëpp yomb na, maanaam yomb na pour def ko, mais fajul aajo doomu aadama, déedéet. Tey jaaro boobu nag moo tax bañ ma waxee dama ni leen du karaamatul ayni, du mu'jizaat, loolu dafa ànd ak liggéey bi rek. Tey loolu dafa ànd ak liggéey bi, mooy wane liggéey bi ngeen liggéey jàpp na wala jàppul. Wax dëgg Yàlla jaaro boobu moom lu mu mën bëri na, mënuñoo toog sax di ko lim, ndax wax nañ si, waxaat nañ si, waxaat nañ si, ndax woo nañu fu ne wax nañ si. Ñun lu ñu gën a ñor intéressé ñu mooy aajo doomu aadama yi nga xamante ne tey mi ngi faj, donte ko sax benn basmala moom nga jàng aajo doomu aadama faju, moo gën nga defal ko leneen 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 sa faju, ndax nit ñi soxlawul lu seen aajo faju. Kon jaaro boobu moom maanaam loolu daal moo nekkoon ay kii bëri na nag, wax dëgg Yàlla mënuñu ko toog di ko lim ci télé bi.
Tabarakallahu Xaaji Jibril, kon ñu bëgg si jaaro bi nañu contacter Xaaji Jibril, macha allah, si 78 151 10 94. Ku ko seeti sa aajo dina faju incha allahu taala. Jaaro bi nga xam ne du jaaro kase, jaaro bu ànd ak sangat la, incha allahu rabbi. Boo sangatee sangat bi ba mat, takk jaaro bi, incha allahu rabbi sa aajo dina faju. Dégg ngeen lu mu wax si jaaro bi. Kon Xaaji Jibril, macha allah, fa tabarakallahu, dégg ngeen ne gis ngeen ne kon réew mi lu si nekk nga xam ne ay tooñ, jaay nit doole, tooñ la, tëj la. Tey ñu bëggoon tey nga xam ne ki nga xam ne dañ koo tooñ wala ki nga xam ne nattu da koo dal, ñu jàpp ko tëj ko, ndax kooku tey bu la seetsee incha allahu rabbi di nga ko mën a dimbali incha allahu rabbi, kuñ tëj, maanaam kuñ tëj prison.
Waa incha allahu rabbi, loolu tamit am nañ ci ay fànn yi nga xamante ni ku ñu tëj prison incha allah buñ la liggéeyalee 3 fan mun nañ la garanti sa génn. Ku ñu tëjagul prison ak loo munti def, li nga xamante ne nag dañ laa tooñ, ndax njëkk yow miy liggéey yaay xool sa diggante ak Yàlla, ndax yenn saa yi nit ñëw wax la wax ji nga xamante ni tey moom moo tooñ, waaye tamit yeneen bi dafa ni nga dimbali ko, doon nekk moom moo tooñ dimbali ko, doon sa mbokku jullit la bu tooñ, yeneen bi ne nga dimbali ko. Nit ku bàyyi ay njabootam, liggéey sa entreprise, lekk xaalis jàmbur, tey yëpp natt Yàlla yi nga xamante ne day dal doomu aadama. Tey boo ñëwee incha allah mën nañ la dimbali ba doo dem prison ba nga fay. Bu fekkee tamit ki nga xamante ni dañ laa tooñ bëgg laa tëj wala dañ laa tëj nga bëgg a génn fañ la tëj, incha allah rabbi buñ la liggéeyee du yàgg, mun nañ la garanti buñ la liggéeyee incha allah jox la délai, incha allah rabbi si kàttanu Yàlla di nga génn.
Tabarakallahu macha allah, loolu leer na te xam nañ ci dara, ndax am na ñoo xam ne seet si nañ la, ñu tee leen tooñ leen, waaye macha allah ba nga jëflanteeg ñoom Yàlla def na ni incha allah seen aajo faj génn nañ. Waaye Xaaj Jibril, fi réew mi toll nga xam ne ku nekk ngi xëccoo, Ñii naan dañu bëgg a nekk, dañu bëgg a nekk lii, dañu bëgg a nekk, dañu bëgg a nekk ay directeur société. Ñii di xëccoo, ñii dama bëgg a nekk lii, bëgg a am pouvoir. Maanaam ndax ñun tey buñ leen seet seetee, dañ leen di, nan nga leen di liggéeyalee? Te ak buñ leen seetee ndax dañ leen mën a liggéeyal?
Waaw, fa tabaarakallah, ndax jamono ji maanaam ñii xëccoo dafa bëri. Waaye boo déggee xëccoo da ngay foog ni wàllu politique dong la, déedéet. Day am ñi nga xamante ni ñi ngi xëccoo nekk chef entreprise bi ñu nekk. Am ñi nga xamante ni tey ñi ngi si beneen poste bi nga xamante ni ñi ngi xëccoo pour jéem a jiite. Waaye incha allahu rabbi yor nañu li nga xamante ni incha allahu rabbi damoowuñ ko. Waaye boo ñu seetee incha allah si kàttan yi Yàlla, buñ la ci liggéeyee incha allah la nga bëgg di nga am. Ndax maanaam yow mi ñaan war nga am ijaabatu rasul. Sa ijaaba dara mayewa ko lu dul jaam Yàlla. Ndax lu may wax rek toujours ma ni sëriñ si war nañuy jaam Yàlla, yow mi ñaan war ngay lekk lu lew. Du sa rawati nga bàyyi njaaloo. C'est très important. Sa jamono ji njaaloo dafa bëri. Ndax da ngay dégg sax ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fanweeri njaaloo moo gën benn jëw. Dëgg la, waaye xoolal njaaloo lu la mën a xaj. Day gàttal fan. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte ko dafa wax tamit ni fanweeri njaaloo moo gën jëw. Yow mi ñaanalaat war ngaa moytu loolu. Ndax jëw léegi moom kon ndox mu naan. Te li si Yàlla wax sa Alxuraan xam nañ. Yow mu koy def yaa ngi mel ne ku tiim sa mbokk mu faatu nga jël sa paaka ak sa fourchette di lekk. Mais yow miy ñaan war nga am comportement bi nga xamante ni ka lay ñaanloo xelam day dal si yow. Ndax ka lay ñaanloo tant que amul yaakaar ak yaqin bu wóor bu wóor si yow mu koy ñaanal sax la nga koy ñaanal du nangu. Te loolu lépp dafa aju maanaam si wàllu ñaan. Kon kii xëccoo nguur wala jaara buñ lay liggéeyal, ku sëyam yëngu, ku ñu tëj prison ak yeneen aajo yi bëree bëree yi dafa aajo tamit sax ka nga xamante ne moo koy ñaanal. Te yow mi ñaan war ngaa xam tamit la mooy aajo nit ki, nga xoolal ko ba xam la mooy aajo nit. Doonte ko sax seetoo sax wala dafa ñëw seetloowu la, yow war ngaa xool ba xam kii lan mooy aajo ak lan moo koy faj ak lan mooy rawxaanam ak ban heure lay jóg ak lan mooy biddiwam, ban heure lay fenk, yëpp war nga koo xam, ak ban sangat la war a sangoo ak ban heure la ko war a sangoo, yëpp war nga koo xam. Te imaginer nit ki nekk Europe ñaan loola, yónni woo ko mu takk, yónni woo ko mu sangu, te yaa ngi ko war a ñaanal si aajo bi nga xamante ni moo ko teree nelaw. Te war nga utiliser xam-xam bi nga xamante ni tey moom nga koy ñaanal, ndax Yàllaa ngi fi. Ñun du fekkee suñu gis-gis ak gis-gis nit Yàlla yi bokkul. Tey yow nee nga sëriñ nga, mën nga xawaatim. Tey nga imaginer tey nga dagg xawaatim, la nga sa dugal xamoo ko, wala dagg nga xawaatim xam nga xawaatim bi, waaye ka ngay dugal xamoo raw xaanam, waaye dagg nga xaatim xamoo ban ismullahi azam nga siy dugal, dagg nga xaatim munoo xool, munoo listixaar, amoo benn seet boo mën a xoolee ba xam nit ki lan laa ko mën a jàppalee ba jàpp raw xaanam, wala lan laa mën a jàppalee ba lii méngóog tabiaam. Kon ijaabatu rasul boo ko amul mënoo ñaanal ki nga xamante ne tey dafa nekk Europe wala mu nekk États-Unis. Te tey nit ki xoolal tey bu nekkee fu sore, woo la téléphone di la sëñ bi dama am xaajo nangam.
Macha Allah, sëñ bi foofu noonu bari na ñi nga xam ne dañu nekk Europe, ñi nga xam ne tey dañuy jël seen xaalis yónnee fii nii, ñu dem ci sëriñ di leen ñaanloo, waaye nag li leen di ndax moo ëpp li seen aajo di faju. Macha Allah, da ngay gis koo xam ne sax day jooy, bari na ñuy jooy loolu, dañ naan yónnee naa sama xaalis, weexal naa nangam ak nangam, génn naa sarax nangam ak nangam, waaye ba léegi ni sama aajo fayugul. Waaye léegi est-ce que sëñ bi nekkul naxaatekat yi ñu ëpp sëriñ yi dëgg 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 dëgg? Ndax sëñ bi tamit yow bokkoo si ñi nga xam ne tamit dañuy kii daal, ñu bari na ñi ngay ñaanal te du ñu gis.
Waaw sëñ bi, xam nga li nga dégg noonu, man mii ñemee woo di ma ko bëri na. Wallahi alazim wa rabbul kaaba, ñi may woo naan ma sëñ bi dem naa fu nekk, sama aajo fajuwul, du jeex. Waaye man maa ngi sant Yàlla, man mooy lu ma wax sànq rek, bëri na ñuy naxaat. Loolu moom si mboolem métier yëpp la sax, nekkul si wàllu lasaar doom.
Waaye amaan nag wàllu ñaan dafa xaw a fiir moo tax. Ndax yow mi ñaan war ngaa jub, war ngaa tamit yow tamit melokaan bi nga xamante ni ku la gis war na maanaam dalaa war a ràññee daal si ki nga xamante ni maanaam da lay ràññee si ñi bokk si yoonu Yàlla. Parce que ñaan dafa xaw a day war. Xam nga ngay imaginer tey nit ki nekk Europe woo la téléphone jox la xaalisam ni la sëñ bi damaa bëgg nga liggéeyal man nangam, amaana nag Yàlla mooy nangu nga jël xaalisam tëdd nelaw, wala la nga koy liggéeyal munoo ko, wala la nga koy ñaanal yow leer na la nga koy ñaanal nii nekk li nga xamante ni moom nga ko war a ñaanal. Doone sax Yàllay nangu, ndax yenn saa yi nga gis ki nga xamante ni tey day naxaate, nga jox sa xaalis Yàlla faj sa aajo, waaye moom leer na ko ni bàkkaar la def. Kon yow miy ñaan war ngaa mën a xool sa diggante ak Yàlla, war ngay lekk lu lew, war nga daw li nga xamante ni moom la la Yàlla tere, war nga nekk tamit si ay ndigalu Yàlla, war nga tamit di jaam Yàlla. Rawatina ñi nga xamante ni dañuy ñaan war nañuy kurus lu bëree bëri, ndax ijaaba mënoo koo am lu dul da ngaa bàyyi say nelaw ngir jaam Yàlla. Ndax Alquran dafa wax ne aqimu salaata li duluki shams ila ghasaqi layl wa qur'aana fajri inna qur'aana fajri kaana mashhuda, kaana mashhudan. Kon yow mi ñaan war ngaa bàyyi nelaw guddi, yow mi ñaan war ngay jàng Alquran, yow mi ñaan war ngaa sellal. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di wax tamit ñi koy def nañ ko bàyyi, ndax loolu metti na loolu. Nit ki jox la alalam, du question ñaan dong sax, mais si lu mu munti doon, waaye daal ñu moytu ko daal, ndax lekk àq baaxul. Kon incha Allah rabbi daal képp ñuy jëflanteel nga nekk sore, incha Allah suñu gént lay kattan ak li nga xamante ni Yàlla may nañu ko daal la si jàppale bu baax a baax, incha Allah rabbi.
Tabarakallahu xaj Jibril, kaddu yi rafet na, macha Allah. Kon ñi nga xam ne tey dañ leen nit dañuy liggéey sonn yeewu fajar yónnee leen seen xaalis ngir yaakaar ñaan si ñoom, ñu leen di nax wala li ñuy def xamuñu ko, dañ ko bàyyi. Macha Allah, ku soxla xaaji Jibril na nga ko woo 78 151 10 94. Macha Allah, ku ko seet sa aajo dina faju. Xaaji Jibril, li nga xam ne tey moo sonal doomu aadama yi muy wàllu cat ak rab, macha Allah, loolu lan moo leen différencier, lan moo leen différencier, maanaam lan moo leen teqale rab ak cat? Waaw, tey da nga gis koo xam ne macha Allah mel na nu ko neex, ñu ne kii rab a ko jàpp ba munta sëy, wala ki nga xam ne day am lu nekk macha Allah jékki-jékki di daanu, ñu ne rab rab, ndax rab dina def loolu wala cat?
Tabaarakallah, xam nga rab moom mbindeef la rek bi nga xamante ni suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko bind ko mbindeef. Li nga xamante ni tamit mooy cat tamit, maanaam Yàlla moo ko jël def ko si doomu aadama. Ndax boo xoolee Yàlla lépp lu mu wax si Alquran rek nit ñi war nañ see bàyyi xel, ndax Yàlla dafa ni waylun likulli humazatin lumaza. Kon bët bu aay baaxul si doomu aadama, Yàlla ci Yàlla musal. Saa ñi nga xamante ni dañoo xaw a xeeb bët, dañuy solu génn, ñi leen di xool naan tañ ngeen fi, maa ngi demee noonu rek, ñu jégal ñu si kàddu bi, amaana leneen di gàllankoor duñ ko xam après. Moo tax nit da nga war a moytu muy solu bi ngay solu si milieu yi ngay dem ak tamit si bërëb yi ngay waxee, ndax cet maanaam mën na jàpp doomu aadama bu dugal la bàmmeel. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Cet tamit mun ta tàqale ko doomu aadama, dafa mel ni garab rek, saa bu saqee rek nga dagg. Kon nit ki mun ta tàqale ko cet, sa cet mën na la yàqal sa wàllu liggéey, mën na la cet sax ba doo am doom, mën na la cet ba doo gudd fan, mën nañ la cet tamit ba fa nga doon dem doo ko yegg. Ndax sama maam sëñ Mansour Sy radiyallahu taala anhu mus nay génn saalam, ndeysaan sañse ba rafet, am ku ne ko sëñ bi sañse nga li nga sol. Ba muy génn rek nga gis loke bi lonku yére bi xotti ko, mu xalaat ko waxoon mu ni xamoon naa ko. Beneen bi wàcc na tamit ci escalier yi, tànk bi tamit dam wala mu am faux, maanaam mu def faux pas. Bu mu defee faux pas tamit Mu ni xamoon naa ni cet ba ma cet dal na. Kon cet nekk na li nga xamante ni nit ñi léegi maanaam dawatuñ ko, te lu mu leen di gàllankoor bëri na. Bu fekkee wàllu rab dana jàpp doomu aadama, sa wàllu tey ñi fiy jooy affaire ngóor bëri na trop si dëkk bi. Rab dana la jàpp ba sa ngóor ni nga ko war na amee doo ko amatee noonu. Rab dana la yàqal tamit sa liggéey. Rab dana la teree am doom. Rab moom lu mën a def doomu aadama bëri na, lu mu lay yàq bëri na, bëri na sax doomu aadama ñu jël suul leen si biir suuf, fekk ba seytaane moo leen jàpp ba ñu jël suul leen si biir suuf sa deewuñu. Kon loolu lépp incha allahu rabbi am nañ si saafara bu baax a baax ci kàttanu Yàlla. Képp ku ñëw rek incha allah buñ ci jëflante yow sa ay dana faj.
Tabaarakallahu xaaj Jibril, macha allah, kaddu yi leer na. Waaye xaaj Jibril, wàllu seet léegi am na ñoo xam ne sax dañuy woote ne dañuy seet, waaye am na seet yoo xam ne man gëmuma ko. Ay seet ku ñuul ku gàtt ki moo la liggéey, wala ku kii nii, wala nangam ak nangam, nangam ak nangam, seet yooyu gëmuma ko. Yow sax xaaj Jibril, lan ngay seetee ak ki ñëw tey indi aajoom seet loola, macha allah, ndax di nga ko wax loo xam ne lu mu mën a téye la ak lu leer naññ naññ naññ? Ndax gëm na ñoo xam ne dañuy seet, mais seet bi ñuy seet wérul, seet yoo xam ne jaxase lay mujj indi, maanaam diw moo la liggéey, ku gàtt ku xees ki wala ku ñuul ku gàtt kii nii, te Yàlla ñaar yooyu la bind si àdduna, ku xees ak ku gàtt ak ku ñuul, ku gàtt ak ku ñuul la bind. Ndax seetkat yooyu noonu tey jii nag lan nga mën a wax si ñoom ak yow nan ngay seetee, macha allah?
Waa xam nga seet moom bëri na ay façon, bëri na tamit ay wuute, bëri na tamit ay fànn. Tey am na ñuy seetee anmul ramli, am na ñi nga xamante ne ñi ngi seetee tamit si ndox, am na ñi nga xamante ni tamit ñi ngi seetee si suuf ak lu mel ne ay kurus, wala ñu yor ay xàmb di seet. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom listixaar la joxe woon. Waaye jamonoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jamono yahudiya amoon na ñi nga xamante ni dañ daan jabar, daan seet ci beneen anam bu bokkut ak ni ñuy seetee. Waaye daal lu si munti am daal ala kulli xaalin seet moom lu am la. Xool nit ki wax ko lan mooy gàllankooram lu am la, mi listixaar ak loo mën a seetee. Ndax am na tamit ñi nga xamante ne Yàlla da leen dimbali mi góor Yàlla yi. Kon dafa am benn mag bu baax bu wax wax ji am solo, mu ni qulubul aarifiina laha aynun. Nee na xolu doom góor Yàlla yi dañoo am bët yi gis. Kon kooku mënoo ko comparer ak seet, ndax boo nee qulubul aarifiina laha aynun dafa am ay bët, kon ñoom seen bët yooyu mooy gis li ñëwagul. Doonte ko sax Yàlla wax na si alquran wa indahu mafatixul xaybi laa yaalamu ha illa huwa. Yàlla nee na moom doo nga xam lu ñëwagul, waaye nag am na ñu nga xamal si ay gaayam. Yenn saa yi nga ñëw nit ki nga xool ko xam lan mooy aajo sa xoolaloo ko. Yenn saa yi nit ki ñëw nga wax ko lan mooy gàllankooram. Yenn saa yi nit ki ñëw wax ko la soxlaam nga xam ko. Kon si genre fànn boobu la nekk. Kon mag moom dafa wax ji am solo, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, bañ kaa comparer ak sëriñ njabarkat yi. Ndax njabarkat di nga ñëw mu yor li ñuy tuddee xërëm wala ñu tuddee ko jinne. Boo ñëwee tey mu wax ko soxla doomu aadama, lu mel ne tey ay jawaas, ay xam-xamu jinne li nga xamante ne bu nit ki ñëwee mun nga ko wax aajoom, mais bokkut ak tamit la buur Yàlla di gis. Loolu nañ ko moytu bu baax a baax, sa bàyyi ko xel, ndax dafa am importance.
Léegi nag léegi lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy seet te li ñuy def mënuñu ko, di yàq ay diggante, ndax li war a juboole bu yàqee ndax dina amati solo? Ñi nga xam ne dañuy seet naan diw wala liggéey wala diw wala yàqal, donte na njabar am na, ndax nit di nga gis ne liggéey nañ ko ba yàqal ko, loolu day am. Waaye ñi nga xam ne tey loolu ñuy wax noonu teguñu ko fenn, si yàq lañ ko teg, lan nga leen di wax tey ñooñu noonu?
Waaw, xam nga liggéey moom lu am la, ndax man moom dama kaa teg fenn, ndax bu xam-xam bu bon amee rek liggéey am na. Sànq wax naa si biir wax man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku leen xam-xam doonte ko ba siin la. Kon liggéey bu bon kenn mënu koo weddi, ndax bañ nee xam-xam bu bon am na rek kenn mënu see génnee liggéey mukk.
Dafa fekk yow doomu aadama, yow mu jàng xam-xam, nga xool sa diggante ak sa borom. Parce que jël xam-xam def ko léegi, def ko si bàmmeel, nit ki génn àdduna yomb, waaye ëllëg sa diggante ak sa borom, sa Yàlla sa maanaam sax boo xoolee walaw bahimatin, Yàlla neen doonte bàyyi ma yaa ko tër rendi ko, man maa ko rey. Kon lépp lu bon loo def rek sa loxo nga si biir. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Yenn saa yi mu tombee ndogalu Yàlla, waaye sa loxo nga si biir. Kon nit ki lépp looy def si xam-xam bi nga yor, fexeel nga sellal, fexeel tamit nga xool si Yàlla ak sa rey bàmmeel ak ëllëg, parce que dafa jar a sóoraale. Kon Yàlla ñu Yàlla musal si def safaan, Yàlla ñu Yàlla musal tamit si def li nga xamante ni day gàllankoor doomu aadama, ndax bëri na ñi nga xamante ni tey seen gàllankoor yi doomu aadama moo leen ko teg. Waaye incha allahu rabbi moom, kon li ñu doon wax rek, lu ko mën a saafara mu ngi te képp ku ñu liggéey ba mënatoo dara sax, incha allah am nañu yaqin bu la tiimee nga jóg, incha allah rabbi.
Incha allah. Incha allah. Macha allah, Xaaji Jibril. Kon ñi nga xam ne tey jii dañoo feebar wala cet jàpp leen wala rab jàpp leen, ñu nekk si ay tolof tolof, nañu seet Xaaji Jibril. Incha allah buñ ko seetee sa aajo dana faj. Macha allah, Xaaji Jibril, ñi nga xam ne tey dañuy jogante, maanaam lu ko mel ni wàllu làmb ak wàllu football, macha allah, ndax loolu tey dañ ci liggéey ak ndax bu ñu la seet si woon, ndax dañ leen mën a dimbali?
Waaw, xam nga maa faratnaa fi kitaab min shay'in, alquran bàyyiwul dara, bàyyiwul tamit aajay kenn, mi làmb ji di football bi, ndax yàgg nañ fee jëflante ak ay doomu aadama. Wax dëgg Yàlla, lu ñu si Yàlla di woon tamit bëri na trop. Amaana nag daf fekk nit ki lu nekkul sa yoon waroo see wax, wala tamit luñ la laajul waroo see wax. Amaana am na làmb yi fi waroon a am amul, yu bëree bëree gis nañ. Am na tamit làmb yi nga xamante ni avant lay xew di xew tamit gis nañ. Waaye ñu daf fekk nit ki boo ñu seet siwul wala tamit waxoon ñu sa aajo, duñ ci sawar, duñ ci sore, parce que dafa bokk suñu liggéey ak suñu maanu. Moo tax.
Mais bëgg nañ sëñ bi tamit nga leeralal ñu combat bii di ñëw muy Modou Lo ak Ama Baldé. Bëgg nañ nga leeralal ñu si incha allahu rabbi. Macha allah, ndax xam nañ la bu baax a baax a baax, yàgg nga wax ci wàllu làmb, yàgg nga wax si Yàlla match, waaye ni nga ko waxee incha allahu rabbi noonu lay demee. Nga bëgg ñu wax nga may ñu si tuuti incha allah. Kan moo war a am ndam incha allahu rabbi bis ba?
Waaw. Xam nga mooy lu ma wax léegi rek, wallahi alazim, lu ma si Yàlla wan bëri na torop si combat boobu, si ñàkk am bi, wa rabbul kaaba. Amaana nag dama ni du ma génn di wax sa kenn laajuma, du ma génn di wax sa kenn laajuma, parce que lu ma yor dama koo fonk. Tant que nit ki seet si wu ma, jox ma turam ak lan mooy aajoom, du ma ko wax dara, déedéet. Loolu mooy problème bi. Mais incha allahu rabbi ku ma si woo rek incha allah ni nga dégg li nga xamante ni tey moom moo si am.
Ah, tabaarakallahu, macha allah. Kon ñu bëgg a xam làmb ji nu mu demee, woo leen Xaaji Jibril incha allahu rabbi. Ku ko si woo incha allah dina la wax làmb ji nu muy demee incha allahu taala si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Xaaji Jibril, wàllu match ñi nga xam ne dañuy jogante si wàllu match ak ñi nga xam ne lu ko mel ni nawetaan wala championnat, ñi nga xam ne buñ la seet si woon bëgg a am ndam, wala ñi nga xam ne tey dañoo nekkoon bëgg a yéeg ay division, tey buñ la seet si woon incha allahu rabbi ndax di nga leen mën a liggéeyal, dimbali leen ba tey ji incha allah liñ bëgg ñu am ko?
Waaye incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla, wàllu match moom luñ ci def bëri na, luñ ci def bëri na. Man moom may wax toujours rek, équipe bu ma sampal sama loxo bii mën naa la assuré 7 ans.
Xaj Jibril, macha allah, wax ji rafet na lool te leer na tabarakallahu. Mais ñi nga xam ne tey dañuy yàq, dañuy seet di yàq diggante te li ñuy def mënuñu ko, du seen domaine, tey ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon rek di nga si weer, képp ku teqale ñaar ñi ànd, bu ëllëgee Yàlla dina teqal sa diggante ak àjjana. Kon kooku ku koy def na nga ko moytu, ñii si seet, ñii tamit nga dem jaxase ñaar, rawatina nag ñiy seet, ndax dañoo am na li nga xamante ni bu la ko nit ki yaakaare si yow, fexeel maanaam ba wax lu rafet. Kon seet dafa nekk li nga xamante ni bu la ko Yàlla tegee nga koy def rek war, même doonte ko sax da ngaa gis liy yàq, xoolal noo koy waxee wala nga bañ ko wax. Mais ñi naxaate dañoo bëri tamit si seet. Am na ñoo xamante ni Yàlla ma Yàlla jéggal, Waaye maanaam la ñuy wax nekkul lu ñu gis.
Dëgg la.
Ndax nit ki bu la Yàlla wanee ñu gis, war ngaa jom wax yenn yi.
Dëgg la.
Kon seet nag lu am la, waaye dafa am ñu ko Yàlla cërale. Kon nañ ci bàyyi xel, ndax sànq wax naa ko, tara maa laa yaraa li naazirina waa ji nexati ta tayru bi xëy rabshin ila malakuti rabbil alamin. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah. Kon ñi nga xam ne tey ñooy seet di yàq ay diggante, nañ ko bàyyi. Di yàq ay diggante baaxul, ndax yonent bi salaay salaam waxoon na ko: man faraqa bayna maratin wa zawjiha faraqa Allahu baynahu wa bayna jannatin yawma alqiyama. Tey ñi nga yàq ay diggante jëkkër ak jabar wala di yàq diggante ñuy ànd, yonent bi salaay salaam nee na ñi yàq loolu noonu, bu ëllëgee Yàlla dana leen dugal safara, insha Allahu taala. Ah, macha Allah, Tabaarakallahu. Xay Jibril, li nga xam ne moo lëmbe kër yi tey muy ñàkk néew kattan, tabaarakallahu, ñi nga xam ne tey macha Allah dañuy nekk seen biir kër mais amuñu si luñ bëgg, maanaam muy jigéen ñi di góor ñi, tabaarakallahu, tey ñooñu ndax buñ la seetsee tey, macha Allah, Xaaji Jibril di nga leen dimbali si maanaam wàllu néew kattan?
Waaw sang bi, xam nga wàllu kàttan jamono ji ñu toll ñu koy jooy dafa bëri trop, waaye nag lu koy waral bëri na lool. Mooy lu ma waxoon sànq rek, ndax rab dana ko def tamit, sëy bu bëri tamit dana ko def, ndox mu siti tamit maanaam da koy waral, parce que boo xoolee ñu bëree bëri dañuy am ndox mu siti mu ne ba téye seen cër yi. Maanaam daal lu mën a tax nit ki manqué kàttan dafa bëri. Beneen bi si topp tamit wàllu gàllaaj da koy def, ndax nit ñi yenn saa yi ñu takk la xala, yenn saa yi tamit nga seq ak jigéen ñu takk gàllaaj, maanaam daal kon genre domaine yooyu. Mais lu si mënti am daal, incha Allah rabbi, ñun moom mën nañ ko faj. Nit ku tële mën nañ la faj, nit ko dem ba ñàkk kàttan tamit, incha Allah mën nañ la defaat tamit ba nga amaat kàttan comme nu raw tamit nañ ko amee woon, incha Allahu rabbi. Ndax loolu moom yomb na Yàlla, soo da cee liggéey sa Alxuraan, da cee liggéey tamit si wàllu sunguf. Kon loolu moom alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Bu ko defee Xaaj Jibril, nga tàggatoo askan bi.
Waaw, wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di nuyuwaat ñëpp, di jéggalu ñëpp tamit, ndax amaana dañ doon waxee suñu xam-xam rek, ndax Yàlla moom ay mbiram nii la, kii dalay may lii, kii may la lii, waaye ku nekk la la Yàlla may rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel si yow. Ku nekk la nga nekk tey mu ngi see jaamu Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, def Sénégal jàmm, ndax Sénégal bu amee jàmm ñëpp am jàmm, waaye bu ñàkkee jàmm tamit ñëpp ñàkk jàmm. Suñu nguur gi tamit Yàlla leen Yàlla defal jàmm ak ñëpp ñu ngi ko seqal, incha Allahu rabbi. Di sant ñëpp, di wax tamit alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Soxla Xaaji Jibril na ko woo ci 78 151 10 94. Xaaji Jibril dina nekk Dakar, Xaaji Jibril dina nekk tamit macha Allah Ndar Géej, Njolofeen. Ku ko soxla na ko woo ci 78 151 10 80.